Asalaamaaleykum madame le président, maa ngi lay nuyu, di nuyu monsieur le ministre, di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi Cheikh Mahamadul Mountakha, di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal kilifa diini ci réew mi yépp. Monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu. Tey damaa ñëwoon ci ay question rek, ndax en 2019 bi président Macky Sall di toog dafa indaale woon benn programme. Programme bi mi ngi nekkoon tabax ay këru ndaw ñi, mooy mission de la jeunesse ci 45 départements yépp, ndax boobu Kër Massar amagul. Boobu mi ngi coûté woon état Sénégal 45 milliards, mu dugaloon ko ci banque bi ñuy wax BNDE. Te léegi seen transhumance boobu nekk directeur général bi muy Abdoulaye Niane, ngeen joxoon ko société bu ñuy wax Canex. Mais depuis boobu ba léegi gis nañ ne benn kër moo ci pare, muy kër gi nekk Kaolack. Te madame le maire bee léegi ñëw di la féliciter, mooy département Guinguinéo. Ñuy laaj yeneen kër yi fan la ci toll, ndax programme bi da ngeen ko continuer wul wa ilaa xaalis bi société bi ngeen ko jox fan la toll ci liggéey bi. Loolu muy question bu am importance. Beneen bi ci toppaat tamit, gis nañ ne Touba 3000 daara ña ngi fa, mooy 3000 daara alxuraan ña ngi fa. Te xale yi ku ci mokkal alxuraan ñaar yi lenn mooy sa métier, mooy dawal sareet wala nga nekk ci gaara si di mandi wala ngay gens, ndax amul benn formation boo xamante état de la ko accompagner pour nga am liggéey. Ñuy laaj ba xam ndawi Sénégal yi moom, ndawi Touba yi dañ ci bokkul wala lu mu doon, ndax gisuñ benn programme boo xamante ni état pare na pour accompagner ko gone yi mokkal alxuraan. Gis nañ barki démb sax ministre éducation nationale bi mu fi ñëwee, ministre Moustapha Ba ne yokk nañ ci budget éducation nationale 6 milliards pour accompagner ko daara yi, ne 1 milliard 500 millions yi sax ceeb ngeen koy jënde pour subventionner ko daara yi. Ñooy laaj loolu sax, xam naa suba lañ ciy dellusiwaat. Mais daal li ñu gënoon tax a laaj tey question mooy ndax xëyu ndaw ñi moom wa ilaa jàppale ndaw yi nga xam ne ministre de la jeunesse moo ko def, daara yi dañ ci bokkul wala nu mën a demee noonu. Ndax su ma nee la Touba 3000 daara ña ngi fa, màggalu Touba gi jàll 3000 xale mokkal nañ alxuraan ci biir Touba, yoo xamante ni ku ci nekk tari déglu nañ la nga déglu nga tari kaamilu suñu borom bi. Te ñooñu ku ci pare du am dara looy liggéey wa ilaa du am dara ci luñ lay jàppale. Tey jii boo fekkee ni da ngaa xool clandestin yi nga xam ne gone yi topp géej gi dem, li ci bokk ci doomi Touba kenn xamu nu mu toll. Touba marché ambulant bi kasaalika na ko noonu. Kon jàpp naa ne ñi gën a soxla ndimbal bokk na ci ndawi Touba yi. Loolu nag aajo woon ab liggéey bu mat sëkk boo xamante ni doy na la sëkk mbubb ak tubéy ka wër plateau télévision yi di saaga gor goo xamante ni moo la gën foofu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Je vous remercie, chers collègues. La parole est à l'honorable député Nafi Fofana. Honorable Fatoumata Dabo se prépare.
Assalamu alaikum. Ŋa a mara bii diyaamoo be diyaa la le, baawo Mandinka musoo le be présidentiyaa la. Ŋa i kontoŋ. Ŋa i kontoŋ Aïssa Touré. Assalamu alaikum. Ŋa kafoo moolu bee kontoŋ, moo wo moo too niŋ a kontoŋ. Monsieur le ministre, ŋa i kontoŋ. Sédhiou département, Sédhiou département, Sédhiou région, région no muŋ ye a loŋ ko ate le fentayaata. Pauvreolu siyaata jee le. Yoo, ni fondinkeelu wolu le ka firiŋo naati, wolu le ka saabu ɲimmaa naati. Sédhiou fondinkeelu jamaa bi jee le minnu ye a loŋ ko i maŋ dookuwo soto. Dookuwo fanaŋ, a maŋ ke dookuwo ti ko moo bee be sii noo la biroo to le. Doolu ɲanta taa la wuloo kono le ye dookuwo ke. Wala, a be wo ɲaama, Sédhiou fondinkeelu lafita muŋ ne la, i lafita le ye formation ke. Niŋ i ye formation ke, niŋ i ye moolu former, i ye dookuwo dii i la. Dookuwo a maŋ ke bee bi taa sii la bureau to le, mais dookuwo doolu bi jee, comme par exemple Agri Jeunes. Feŋ no muŋ ye a loŋ ko a naata Sédhiou département to le, mais a ye moolu batandi kara doo la le, parce que financement buka soto. Financement niŋ i ɲanta le moolu minnu financer la. I ko ali taa financement kama Sédhiou. Minnu ka bo naŋ village o to, niŋ i mina la 5 heures du matin. Niŋ i maŋ taa wo la, i buka financement soto. Nte la wo village o to, doolu bi jee le minnu ye a loŋ ko i ɲanta la bankoo dookundi la le. Wo bankoo ɲiŋ i be a dookundi la muŋ na, i be dulaa dadaa la muŋ na, fo i ye taa i ye financement taa, parce que i maŋ moyenoo soto. Wo moyenoo ɲiŋ, i ɲanta financement muŋ dii la, financement ɲiŋ a sotoo ka koleyaa baake le. I lafita wo la niŋ a tara doolu si a soto noo. Aniŋ Sédhiou.